Premier ministre bi dafa génn démb, moom ak l'ensemble du gouvernement, def situation économie bu Sénégal, muy situation bu métti nag ci suñu réew, muy jafe-jafe yoo xam ne nii foo ko natt ci jafe-jafe rek weesu na ko, parce que ñun dañu jox réew boo xam ne nii dañ ko yàq, yàqu-yàqu yi foo ko natt weesu na ko. Alhamdulillahi rabbil alamin nag, ñoom bi ñu amee courage wax Sénégalais yi li nga xam ne nii moom moo fi xew, fan la ñu fekkee réew mi ak naka la ñu fekkee réew mi ak fan la ñu bëgg réew mi jëm ëllëg. Loolu nag courage dëgg moo koy def. Ci kaw loolu may ñaan patriote yi, sénégalais yi.